Jërë ngeen jëf. Premier ministre Amadou Ba, li mu gonte woon démb la yéenekaay yi xëye tey. Déclaration politique générale. L'Observateur nañu lu jege 3 weer ginnaaw bi ñu ko takkalee ndombal tànk premier ministre, moom Amadou Ba ma nga woon démb ci Assemblée nationale ca kanamu député. Def na fa lu jege 10 waxtu lëmb, muy ci wàllu politique bi, di ci mbiru koom-koom, wàllu kaarange, ba ci dal gi ci réew mi di stabilité. Ponk bu ca nekk, yéenekaay bi nee nañu Amadou Ba wax na ci ba wax ci chantier yu rëy yi ko ci xaar moo gouvernement bi mu jiite ngir lu suqali Sénégal. Mission commando mooy li Enquête yéenekaay jàppee taxawaay Amadou Ba. Amadou Ba, Direct News mi ngi ñuy wax ne ni mu doxalee ca déclaration politique générale am ba woon démb ak la mu fa wax, wax ja dal nam xel. Soleil national nañu social bi président Macky Sall bëgg a jëm ba jiite yoon woowee fa la Amadou Ba taxaw, fa la xool. Xam le ne démb ci péncum ndawi réew mi ne yitte yi gën a jàmp jamono ji moo di fexe ba tàggale askanu Sénégal ak coono bi ñuy dund, wàññi njëgu dund gi, jàpp ci xëyum ndaw ñi ba mu gën a ñoŋ, wàññi luyaas bu seer bi nit ñi di jooy, jëlee fi inondation yi nga xam ne nawet bu ñëw ñu dugal askan wi ci jaaxle. Le Quotidien xibaar ñu ne premier ministre Amadou Ba xam le ne démb weneen anam wu yeesu ñuy tëggaatee PSE di plan Sénégal émergent, maanaam beneen version bu yees la ñuy indi. L'info bind ci xëtam mu njëkk ne Amadou Ba sol na tenue kombaam, takki jaajam, fas yéene sóobu ci waar wi. Le Mandat ne ko ngir lu suqali Sénégal. Vox Populi jàpp ne Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal, taxawal na combat yi gouvernement Sénégal war a sëgg bëree ngir aafiya askan wi. Journal Bés Bi Le Jour mel ne ku xëy di ko soññe moom Amadou Ba, bay sàkku ci moom mu barale jéegoom, ndax li mu wax démb yépp ne moom la ñu bëgg ci réew mi, na xam ne 14 weer la am ngir mën koo doxal. Ba muy doxal démb ci déclaration politique générale am ba, Réew mi Quotidien mi ngi ñuy wax ne sorewul woon ci waxi politique. Laaj nañu ko ay yooni yoon ci troisième mandat bu Macky Sall bi, waaye tontu lam ca tontu daanaka tuba yi paate képp ci boole la. Walf Quotidien yu ci xëtam mu njëkk waxee troisième candidature bu Macky Sall bi fësoon na lool ca déclaration politique générale ba. Ñi ko fa yëkkati la leen ci Amadou Ba tontu moo di loolee responsabilité personnelle la, ki mu soxal moo ci yore ci gël gu yam. Doomu Sénégal bu nekk nag am na sañ-sañ ne day doon candidat, te sax taxaw naan di waruta dugg ci géew bi dafay mel ne danga koo ragal. Député yu Yewwi Askan Wi journalisé ko nee nañu daaneel gouvernement bu Amadou Ba bi, loolee la ñu bëgg. Député Birame Souleye Diop, yéenekaay bi mi ngi xibaar ne déposé na démb ab motion de censure, ba tax ñu convoqué tey ji bureau Assemblée nationale ak conférence des présidents. Député Massata Samb ak député Mamadou Niang yi doon fitnaal député Amy Ndiaye Gniby, Les Échos nee nañu jàpp nañu leen démb ba yóbbu leen ci DIC, Division investigation criminelle. Tey ji ci suba ci lañ leen war a auditionné. La Tribune nañu ñoom ñaari député yooyee fanaan nañu ca DIC, ca kër Birame Souleye Diop, président groupe parlementaire, fa la ñu fanaan. Tey ji ci suba ci lañ war a wuy ji ci seen convocation ba. Journal bi dolli ñu ci ne ñoom ñaari député yooyu ñu doon wër a kër bu ci réew mi ña nga woon démb ci Assemblée nationale doon teewe déclaration politique générale bu premier ministre. Ba ñu génnee ca la leen élément yu bi jàppe. Bu ñu moytuwul dana am ay nit ñu jàpp ci réew mi ndax ak njublan ci xaalisu Covid 19 bi. L'Observateur nañu ay njuuj njaaj yu rëy ak i tappale yu rëy le Cour des comptes feeñal ci seen rapport bi ci anam yi ñuy doxalee xaalis bi ñu fi natoon teg ngir doon ci xeex mbas mi. Yéenekaay bi nañu gis nañu ay dépenses yu leerul, gis ci ay ministères yu am ay compte bancaire secret, gis ci ay surfacturation yu garaaw a garaaw yu am ci njëgu ceeb bi ñu doon séddale askan wi ak ci gel alcoolique gi ñu doon taaxoo. Ngir leerlu loolu yëpp nag, L'Observateur na nañu moo waral Cour des comptes sàkk mu ubbi ci information judiciaire. Libération nañu 10 information judiciaire ak ñaar le Cour des comptes ubbilu. Ubbil yéenekaay bi, ñoo ngay soupçonné ay surfacturation yu toll ci 2 milliards 749 millions ci ministère développement communautaire gi Mansour Faye jiite woon, ba tax ñu sàkku ñu teg loxo DAGE ba fa ne woon ci yooyu la jamono di Aliou Sow. Ci ministère du commerce, yéenekaay bi nee nañu vérificateur yi gis nañu fa surfacturation gu rëy gu am ci njëgu zel bi. Aide comptable def na 50 retrait ak juróom ci compte bi ngir ne dañ ciy jàppale petite ak moyenne industrie. Ci ministère développement industriel, petite ak moyenne entreprise moom, journal bi di Libération nee nañu DAGE ba mu xadd kaaba ga, ndax 2 milliards ak genn wàll nee na moom la jël jënd ci masque. Comptable ba woon ci hôpital bu Kaffrine détourné 45 millions dem yoonam. Ñetti DAGE ngi yot, yéenekaay bi nee nañu ñoo ngi ci ay ñol-ñol, muy DAGE bu ministère de la femme, di DAGE bu ministère des mines ak DAGE bu ministère de la communication. Libération nee nañu Cour des comptes sàkku nañu ubbi ci ñoom ay information judiciaire.
Soumari.com, Gam Brandy Era Beauty, Malaysia Yomo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen yi doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Assemblée nationale ak conge ya fa woon jëm ci soxna Amy Ndiaye ñi bi ñi di député yenu ci topp Massata Somb ak Mamadou Niang war a wuy ji tey convocation gendarmerie. Boobaak léegi nag ñu ngi leen di wër. Démb sax seeni ñoñ yu Yewwi Askan Wi dañoo taxaw lànk, ñu daal di leen arrêté ci Assemblée nationale bu ñu ñëwoon teewee si déclaration politique générale bu premier ministre Amadou Ba. Ci kaw boobu déclaration politique générale nag, kàddu ya la fa gënoon fës bokk na ci wàllu troisième mandat. Àndoon nañ ci ak suñuy ndaw.
Jo Maron ak Amadou Sabax Ba. Waaye opposition bi fas yéene def censure, daaneel gouvernement bi jaare ci waa groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, ñu ñàkk rafetlu liggéeyu président Macky Sall ak ñoom pouvoir bi xamal opposition bi ne kenn mun leen a tere wut seen candidat bu keroog gi 2024. Loolu lépp bokkoon na ci lañ leen yeggee ne ay xibaar. Kédougou moom, armée bi ñoo taxawal opération sàmm kaaraange askan wi, rawatina frontière ba suñ digg ak Mali, ci bërëb yoo xamante nañ faa sanc ay gasukaay wurus ci anam dëppwul ak yoon. Lépp la ñu jógtee dajjeeti ngir njariñu askanu foofee ca penku jàpp bët saalum bu Sénégal.
Bu 19 heures jotee la ñu amal seen jongante foofee ca Qatar. Ci Coupe du monde bi weesu, daje woon nañu ci phase de poule, Croatie daal di woon dóor équipe bu Messi bi 3 bal ci 0. Croatie yooyu sax ñoo mujjee kon dem ba final, France daal di leen dóor. Ñoom nag taxaw nañu temm ci fexewaat ba am ay jaloore ngir mën a jàll ci boobule final. Waaye itam fi neen beneen jongante bi day dox diggante France ak Maroc. Foofa itam sénégalais yi ci ñoom ku ci nekk am nga ci loo jàngat ak noo gisee ni daal noonu la match ba war a tëddee. Ñu dellu ci Mamadou Ramata Diallo.
Coupe du monde bi di xew ci Qatar, ñu toll ci demi-finale. France nara laale ak Maroc, Argentine ak Croatie. Ñu bëgg football, ku nekk ak équipe bi nga tànn. Bokar Mbow, ñu fekk ko muy waxtaan ak benn xaritam, moom ci Argentine bu Lionel Messi la féewtoo.
Waaw, man moom Argentine laay supporté, parce que boo xoolee joueur bu toll ni Messi, football da ko war a delloo njukkal quoi. Te football ni mu ko war a delloo njukkal mooy compétition bi gën a mag ci compétition football, Messi remporté ko. Il est passé par toutes les émotions, jël na compétition yëpp, mais nag coupe du monde moo ci des. Te foofu la ñu xoolee marque grand joueur yi. Boo seetloo ñi nga xam ne ni ñoom la ñuy wax légende football yëpp, presque jël nañ coupe du monde. Te tey jii nii buñ bëggee placer Messi ci kaw légende yooyu noonu, il faut que mu jël ko. Loolu moo tax nag man ma koy supporté.
Ndeya Dieng moom tamit loolu la gis, étudiante bi nekk droit, ni Pulga bi dafa war a gagné coupe du monde bi laata muy jeexal carrière am.
Te Argentine, vu que Messi c'est un joueur, en plus c'est son dernier coupe du monde, maa ngi koy ñaanal rek mu jël mooy coupe du monde bu mujj quoi.
Ñeneen gis leneen. Fatou Mbodj moom nee na Maroc lay faral ndax moo fa desal Afrique.
Maa ngi supporté équipe africaine bi muy Maroc, moom laay supporté, moom laay ñaan Yàlla mu jël coupe bi vraiment, comme ñoom toog nañ moo des ci équipe africain yi.
Demi-finale coupe du monde bi ñu koy amal talaata ak àllarba. Croatie Argentine muy jiitu, France ak Maroc mi nga xam ne dugg na ci taarix football africain moo ci topp. Fi mu toll nag, ñëpp ñu ngi toog di xaar fan la ndam li di mujjee.
France ak Maroc googe du doon jongante bu yomb, ndax ca réew Maroc buur ba joxe na dogal barki démb ñu ne mu jël lu ëpp 20 ay avion yàpp ca ay supporters marocains yu gàddu seen ay ndënd ak seen i mbiib ñu wutali Qatar. Nee na bu ñu yeggee ci sa dal, bëgg na ni foo sànni sa bët mu xonq cur, ñu ndiiran waa France duma leen def lu benn équipe musul def ci Afrique, mooy dem final coupe du monde. Loolu dinañ ci xam ëllëg naka lay mujjee ak waa France. Ñii nag si waa réew mi fii ñu ngi leen dabu am na di yeggale juróom-ñeenteel bi journée. Douane daal dina am ndam démb, ndam bu am solo seen diggante ak waa Jàmbaar, 1-0 lañ leen mujjee daan. Lamine Diagne mooy ki tàggat équipe bu douane boobu, wax na ba yëf yi jeexee.
Félicité gosses yi, ndax tey vraiment def nañ match bi nga xamante ne moom la woon def pour gagner match bi. Nag métti woon na trop, mais quand même tenir nañ jusqu'au bout, parce que loolu moo nekkoon l'essentiel. L'essentiel moo nekkoon jël trois points malgré la douleur. État d'esprit bi nga xamante ne xale yi moom la indi tey mooy tey dañoo bëggoon gagner match bi trop trop, parce que xamoon nañ ne tey jii bu ñu amoon trois points, peut-être après écart bi entre ñu ne ki nga xamante ne moo topp ci ñun muy Linguère, écart bi dafay sori. Donc loolu moo ci gënoon a déterminant. Donc li ci amoon solo rek mooy ñu jël trois points. Donc ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ñu jàpp itam ni nag Ligue 2 bi itam am nañu njiit lu bees, ay Amitié FC moom moo ca jiitu léegi gannaaw bu mu dóoree Mbour Petite Côte 1 bal si 0. War noppi profito si tembo gi waa AGEL tembo seen diggante ak ñu ngi doon jonganteel 1 bal ci 0. Ñi itam di waajal jongante mooy équipe nationale locale, ñoom ñu nga jëm ci réewub Algérie ngir ma fa jongante xarito ASER ji di ñëw. Dibéer ja ñu dem Maroc jongante ak waa Maroc. Sénégalais yi di football championnat Sénégal nekk ci équipe nationale bi ñu waajal CHAN bi war a xew déwén ci weeru janvier ca réewub Algérie. Entraîneur bi nekkoon ancien, nekk ancien international bi di Papa Thiaw, woo na 26 ci ay xale yi football fii ci réewum Sénégal gi. Daanaka ci championnat Ligue 1 ak Ligue 2, xale yi ci gën a fës yëpp woo na leen ngir mu ñëw bokk si ñaari jongante yi. Bu ci génnee ci lay joxe liste équipe ba mu war a jàpp nag ni ñii ñoo war a teewal Sénégal ci googule CHAN war a xewee ca réewum Algérie. CHAN mooy Coupe d'Afrique bu ñu jagleel joueur yi football ci Afrique gi.
Benn professionnel du ca bokk.
Ñi nga xam ne ñooy professionnel.
Ñu du ñooy professionnel bitim réew.
Ah ok.
Bitim ci tubaab yi. Mais ñi professionnel seen réew fii.
Maanaam Locaux yi.
ci Afrique yëpp. Locaux yi. Danañ ci jongante, mais ñoom Messi, Sadio Mané ak ñoom ñooñu, dañ toog banc de touche. Ñoom duñu leen convoqué. Kon Assane, mën laa convoqué yow, parce que yow fi nga nekk.
Waaw, nekk fii taxul.
Libéré bu baax nga laaj, dégg naa ñun ñu bokk dégg naa.
Ci football nekk fi taxul nga nekk. Jërëjëf Malal.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Malal Junior Diagne baax lool ci.